Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji, di leen wax al jumaa mubarak. Tey nag ñu bëgg a waxtaan tuuti ci tur woowu ñu tudde ismul jalaal. Xañ na sax du fi xaj, ndax tur la woo xam ne tur wa doy waar la, waaye ñu may la ci loo xam ne boo koy bind di ko sangoo dana la jariñ te ku dal sa kaw gaañu. Ismul jalaal nag suñ ko waxee, siiw na ci ñiy gëstu lasraar, mooy li ñuy tudde ahamu saqaku alahu yasu. Am na ñuy wax ahamun, am na ñuy wax saqakun, am na ñuy wax alahun yasun, am na ñuy wax aham saqak ala yas. Yooyu yëpp ay yoon la. Buñ ne ismul jalaala nag mooy Allah. Ismul jalaal mooy ahamu saqu ala yasun, ismul jalaala mooy Allah. Ismul jalaal nag araf yi ci boppam lañu wàcce, mooy nuzul, muy fukki araf ak benn la boo koy xool, te araf yëpp nuuraani la. Xam nga booy jàng dañ ne wax xurufu nuuraani ak xurufu zulmaani. Xurufu nuuraani ci xuruf abajada yi 14. Soo ne ahamun saqakun alahun yasun, boo ci doolee tanarun rek, taagi ak noon gi ak raagi day daal di mat 14. Tanarun mooy Ibrahim, maanaam mook Ibrahima ñoo tolloo. Yooyu ñooy xurufu nuuraani. Istixraajam nag bari na, ndax li tax ñu tudde ko ismul jalaal bokk na ci fim ne boo jëlee Allah, xam nga alif la ak laam laam asaqeer, boo ko defee lu ñuy tudde bastul xuruuf. Bastul xuruuf mooy nga jël alif gi bind alifun, soo ko adadee lum lay jox, laam nga bind laamun adat ko, bindaat beneen laamun adat ko, bindaat haun adat ko, boo ko boolee dalay jox 644, muy delluwaat ci ahamun saqakun alahun yasun, génn na foofu ci allahu. Tur wi nag tur wu doy waar la. Ñaare bari na ñu koy wér ñoo xam ne dañ ci am gàllankoor, danga dem ba fenn fi sax ñu tere la ko. Moo tax tur la woo xam ne tur wu mat a def nànk la, rawatina di ci jël yenn lim yi, rawatina di ci jël yenn lim yi. Bari na ci ñoo xam ne boo ko wérdee boo wara egg fenn fi ñaare dañ la koy tere, te waxtu wuñ la ko tere na nga bàyyi ko moo gën, ndax soo ko wéyee rek mën nga ci jële ay jafe-jafe. Moom nag am na ay siixa yu bari, waaye am na 14 siixa yoo xam ne siiw na ci, xaj na waxtaan wi du ci xaj bañ mën la ko indil. Ci yooni ismul jalaal nag ñaare bu fekkee ci gént ahamun saqakun alahun yasun, bari na ci rawaan bi nga xam ne dangay gént gis gaynde. Benn dangay gént gis gaynde dina dàq ngay yéeg, wala nga gént gis ne ci biir gaynde, loolu rawaanam gaynde da koy def. Am na ci yoon yoo xam ne rawaanam ngóongum xaj la yu ñuul kukk, ay ponkali xaj yu ñuul kukk dana koy def. Am na ci yoon yoo xam ne rawaanam ay tan lay doon, ponkali tan yoo xam ne tollul ne tan yi nga xam. Am na ci yoon yoo xam ne rawaanam ay tubaab lay doon. Am na ci yoon yoo xam ne rawaanam ay naar lay doon. Kon ay yoon yu wuute la, nga xam ko yow mi koy jëfandikoo tur wi, danga bàyyi ci xel li ma la wax, ndax tur la woo xam ne ñaare egg fi fenn lu jafe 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 la. Te tamit boo koy liggéey ñaare sarax, rawatina lu ñuy wax tuur deret, daf ko bëgg. Waaw, lim lay wan ngay tuur deret dafa bari lool. Bu fekkee boo ko négligé nag nga xam ne doo ko def, loolu dalay jural jàngoro. Waaye càngat bi ma la ci bëgg a may mooy ngay faral di ko bind 1111, mooy laa taxaf 1111, ndax tur wi adadam adadu xuruf yi 11 la. Waaw, kon boo ko dar moo dalay jox 1111, ndax tur wu nekk dafa am adad, dafa am lu ñuy tudde adadul xuruf, limu araf yi, am adadul kalima, am adadul ruux wala adadul nafs, te mooy jëmmi lim bi. Kon su fekkee mën nga koy bind 1111, moom ahamun saqakun alawun yasun, Wut 11 xeer yoo xam ne danga koy saaf bam tàng jër, 11 wala 101 boo ci am baax na. Nga xam ne danga koy saaf comme xeeri kii yi, nga xam ne danga koy saaf ba nga xam ne tàng na xong na jër, nga xam ne boo ko sottee ci saafara dana cis, nga bàyyi ko noonu. Bu ko defee nga def ko saafara di ci sangu moom it 11 fan. Moom it kaaraange la goo xam ne ñaare ku dal sa kaw rek da koy gis, ku dal sa kaw rek da koy gis. Ndax tur bi ku koy liggéey ñaare danga dem ba egg foo xam ne sax dafa mel, day mel ne sax sa yaram wi lépp day doon sawara, nga xam ne ku la jege day lakk. Moo tax ñaare mag ñi ñu baree bari daan tere tur wi ku koy liggéey. Kon mbokk yi, loolu lañ indi loon doon leen may càngat ci moom ismul jalaal ahamun saqafun alun yosun, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci lu koy yëkkati ak lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.